Ab laaja ngi goo xamante ni bépp jàngalekat ak bépp jàngkat ak képp koo xamante ni yaa ngi ci ña yonent bu waxoon ballighuuni anni walaw aaya, jottalil ma donte benn laaya la, yaa ngi ci biir. Léeg-léeg kenn ku nekk ci ñun war naa wéet ci ab roq laaj boppam lii ana kan moo tax ma koy def, borom bi subhaanahu wa taala wala nit ñi def gi mi koy def ñoom dañ ci am cër. Limaza anzala allahu alquran? Lu tax Yàlla wàcce alquran mbokk yi? Anzala allahu alqurana lil amali bihi. Yàlla wàcce na alquran pour ñu jëfe ko. Ah kay, jàng bi ci la, neexal baat bi ci la, waaye nag bu ñu fàtte jëfe alquran. Nani ko borom bi subhaanahu wa taala waxee, ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, topp leen li nga xam ni moom lañu wàcc ci seen borom. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla bi ni, yonent bi nee na iqra'u alquran wa amalu bi wala ta'kulu bi. Jàng leen alquran, ci biir jàng bi neexalal, waaye nag loo jàng-jàng alquran nag wa amalu bi, na ngeen jëfe li ngeen di jàng. Kon alquran bi jëfe gi ci la, wala ta'kulu bi, te bu leen ko def lekkukaay. Bari waa na tey ay conférence yooyu gis yoo xamante ni la laqatu sa ginnaaw conférence ka du jëmmi rek jàngi alquran, waaye ay soutien la yoo xam ni ñu ngi wër nitu àdduna yi di leen ko joxi ngir bu ñuy ñëw ñu siy séentu enveloppe bu duuf. Kon mbokk yi, na kenn ku nekk wéet ci roq, xoolaat jëf ji ngay jëf, ndax Yàlla rek la wala doomu aadama yi dañ cee am cër. Ndax anamu jàngin yii ñu gis, anamu jàngin yii ñu gis ci jamono gii bidaa la de, dëppoowul ak sharia, lu nu sos la, dëppoowul tamit ak sunna qiraatul quran bi fi yenente bàyyi woon ak sunna salafu saalix. Njàngum alquran sunna la goo xam ni dañu koy transmettre, ñi mujj ñi dañu koy jëlee ca ñi leen jiitu woon. Façon njàngin bi nuróole ko ak gaanaka façon njànginu tey yi dañu koy nuróole ak ay woy, dañu koy nuróole ba kiy jàng moom buy jàng da ngay jàpp ne kii day way. Façon njàngin goo xamante ni kii day jàng keneen ko feelu ko, bu kii jàngee keneen ko jël. Ba ci ay conférenciers yoo xam ne am ci média yi, bu kii jàngee alquran kii firi kii feelu ko fee. Ca léeg-léeg tamit bërëb biñ koy defee du bërëb goo xamante ni dëppoo na ak sharia, li mu santaani noonu la war a mel. La ëpp ca soxna ya lañuy muuroo dëppoowul ak diine, te lii de Yonent bi jàngaluñu ko, xamuñu ko tamit ci saxaaba yi. Ba ci mbokki soxna yi nag ñu ngi organiser ay journée jàng alquran ci kanamu góor ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa lay tëjee ci benn waxam lu mat a bàyyi xel la. Xadis bi ki ñu ko nettali mooy Ibnu Umar, yal na ko Yàlla gërëm. Qaala su'ila annabiyu sallallahu alayhi wa sallam man axsanu nnaasi sawtan bilquran? Qaala man ida samicta qiraa'atuhu ra'ayta annahu yaxsha allahu azza wa jalla. Rawahu Tabaraani. Yonent bi dañ koo laaj ni ko ana kan moo gën a rafet, ana kan moo gën a rafet ci nit ñi ab baat ci buy jàng alquran? Yonent bi ni man iza sami'ta, soo déggee koo xamante ni buy jàng ab njàngam danga ci yégee, danga ciy gis man da ngay ragal Yàlla. Lu mat a bàyyi xel la mbokk yi. Kon léeg-léeg nit buy jàng alquran rek, anamu jàngin gi, façon njàngin gi, geste yi muy def, loolu mën nga cee xamee anamu jàngin gu ragal Yàlla la wala gu ragalul Yàlla la.
Man axsanu nnaasi sawtan bilqur'aani? Qaala man ida samicta qiraa'atuhu ra'ayta annahu yaxsha allahu azza wa jalla. Kan Yàlla jubal ñu te jubal leen, jubal mbooleem ummatu Muhammad, te Yàlla musul ñu ci ab rëy, musul ñu ci ab ngistal. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.